Jërë ngeen jëf yéen ñi safoo site internet bi di Buzz Actu 221. Nuyu nañ leen bu baax, jaajëfal leen ci kóolu tege sopp bi ak topp bi nga xamante ne rek yi nag ñu koy topp. Bu leen fàttee abonné, di bës cloche de notification yi ngir mën a am yeneen i info.
Asalaamaaleykum mbokk yi, maa ngi leen nuyu bu baax a baax, comme d'habitude Dabakh Ndiaye, Buzz Actu 221. Tey jii dañuy ñëw def li nga xam ni moo di leen ci actualité yi jot a am ci semaine bi, jaarale ko ci yéen, wax defaat suñu chronique, ndax gis nañu jamono guñ toon ni semaine bi ki nga xam ni moo di président de la République, moom Bassirou Diomaye Diakhar Faye, ba mu demee fi nga xam ni moo di ginnaaw bi mu jógee Touba, jógee dem Tivaouane, bu mu fa jógee dem Gambie, dem fi nga xam ni moo di Mauritanie, Gambie, mu nekk ay dem yi nga xam ni dem yu am solo la. Waaye tamit jóge foon dem ci fi nga xam ni moo di fenn ci lu jëm ci suñu jàngu bi. Te maa ngi ko doon wax sama sortie bi génn, ma ne jàng bi ñoom tamit ñu war a xool lañ, parce que ba ci seetloo ñoom def nañ Pastef taxawaay bi am solo bi nga xam def nañ ko. Waaye tamit gis nañu bu baax a baax taxawaay bi nga xam am na tey ji. Kon nag loolu lu am solo la. Waaye tamit ba léegi jamono guñ toll ni kon mu demaat fi nga xam ne moo di Omarien ci seen jumaa ja, santaan fi ak digle yi nga xam ni pare na pour góorgóorlu def ko foofu ci jumaa ja, eggale liggéey bi. Ci loolu tamit mu nekk mbir bi nga xam ni lu daal di am solo la ci liggéey travaux yi nga xam ne président Bassirou Diomaye Diakhar Faye sant na ay ministre am ngir ñu gën a jege askan bi, ndax kat kenn ku nekk li nga xam ne moom lañ yaakaar ci yow, boo jegewul sa askan mën nañ ne li nga bëgg doo ko am, réeroo dafay am. Waaye ci loolu gis nañu ministre yi jamono gi fan yi passé tout récemment génn nañ commencé dem ci lenn ci li nga xam ne ñoo di askan bi comme ni ko président daal di bëggee. Ci loolu nag mu nekk mbir yi nga xam ne lu daal di am solo la. Fan yii passé gis nañu Sénégal génnoon nañ dem FMI ci waxtaan ba mu juróon ak coow, ñu ne lenn di dafa am mooy Macky Sall lañ mujjee woo pour mu ñu defal leen ndimbal, te Macky Sall dem fa dox fa mission comme ni ko ni ndaw Sénégal mi demee dox mission. Waaye tamit ministre bi nga xam ne moom moo demoon foofu, bu leen fàtte ni liggéey na foofu ci FMI, kon nag xam ne bu baax a baax nan la FMI di doxee. Waaye tamit ci loolu mën nañ ne gisoon nañ jur nañ coow bu baax a baax. Tey ji mu nekk mbir mi nga xam ni daanaka bu ñuy xoolee ci kanam du yàgg rek nañu xam fan la dëgg bi féete. Tey ji nag mën nañ ne ci ministre boobu tamit gis nañu mu jàkkaarloog ñi nga xam ne ñoo di waa Arabie Saoudite ci lu mel ni leen li nga xam ne moo di jokkalante pour lépp lu mu tax bu baax a baax ci dem géeg dikk bi ak jokkalante ci wàllum xaalis. Waaye tamit gis nañ bu baax a baax moom mi nga xam ni tey jii moom tey muy li jëm ci wàllum OFNAC, kii di Serigne Bassirou Gueye, amaana liñ ko doon xaare lu nekk gis nañu kàddu bi nga xam ne def na ko ak li nga xam ne ñu ngi koy commencé di gis ndànk-ndànk ak li nga xam ne jébbal na ko ci wàllum yoon. Waaye tamit ba léegi Mame Boye Diao mën nañ ne dafa yëkkati ay kàddu jëmale ko ci ki nga xam ni moo di président Macky Sall ak ci leen li nga xam ne gis nañu loolee mën nañ ne dafay nekk ay mbir yi nga xam ni moom jàpp na ni daal donte grâce am na, waaye bëri na lu bëri moom président am na lu mu def ba sax mën nañ ne tey ñi nga xam ni ñoo di gouvernement bi yees bi yombal yombaleen bi ci ñoom ci président Macky Sall la daal jóge. Ci loolu tamit mu nekk ak mbir yi nga xam ni lu am solo la. Gis nañu Pape Alé Niang fal nañ ko fi nga xam ne moo di RTS, waaye ci falin boobu dafa am coow bi nga xam jur na ko. Te man li ma gën a jaaxal mooy ba ma bi muy am sa ndeysaan bëggoon naa def vidéo, mais fi ma nekkoon la ak jamono googu macha Allah, waaye actualité la ba léegi. Ñu gis ni man li ma gën a jaaxal mooy lenn ci morom journaliste mi ñoo koy xas. Te man li ma gën a jaaxal mooy journaliste mujjee génn yi, ku ne Pape Alé Niang amoo carrière, ku ne Pape Alé Niang amul domaine compétence pour mën a gérer RTS, ku ne Pape Alé Niang lii, Pape Alé Niang laa, daf ñuy nekk li nga xam lu ñu daal di yéeme la. Ndax li waral lu ni mel, ñaata poste fii Sénégal lañ daan gis ñi koy fal nit ko xam ni loolu jàng ko, xamu ko, xalaatu ko, te musul xalaat ni bis nañ dinañ ko fal ci lii. Ñaata ministre ñoo fi nekkoon, ñi nekk ay ministre te poste bi leen joxoon jàng xamuñu ci dara ci wàllum santé, sport, foo jël te amoon jamono googu ñi nga xam ne ñoom la ñu waroon fal ministre bi ñu gérer loolu te seen domaine normal muy domaine compétence. Ñaata directeur général lañ faloon ci jamono te wóor nañu poste bi leen jox am na ñoo xam ne yàgg nañ ci bërëb boobu, gën leen kaa miin, gën leen kaa mérito, ndax ñoom poste boobu jànguñu ko xaala wala kasiran, waaye Yàlla defal leen ci ndam ba macha Allah. Kon nag tey bu ñu jëlee Pape Alé Niang mi nga xam ni fi mu jaar bëri na, fi mu jaar bëri na trop ci domaine privé, domaine public, ba tey Yàlla def ko mu dem ba gis ni am ak nag leen ci directeur général ay coow, mu jàpp ni war na mën a ubbi ak entreprise am, ubbi entreprise am nekk fa ci jamono bi mu méttee, sénégalais kenn génnul, kenn waxul, mu tay la laay fam, tay la lépp, jox sénégalais actualité yu wóor yu leer.
Ndax moom dafa uteeg journaliste, yenn journaliste yi, ndax journaliste dafa am ay fànn. Dafa am journaliste boo xam ne écrire la lay def, maanaam bind rek. Am journaliste boo xam ne dafay joxe information, génn di wax. Am journaliste boo xam ni dafay dem di saytu, di lëmbat lenn ci ay information, comme lenn li ko renseignements généraux yi di defee. Moom nag mu bokk ci journaliste type de journaliste yooyu, moom ak ki nga xam moo di Kéwoulo. Kon nag moment bi nga xam moo ngi doon génn ci jamono gi nga xam ne Sénégal méttee, ci Sénégal gi nga xam ni bëri waa na ay journalistes yi nga xam ne tiitoon nañ, ragaloon nañ, bëri na ci ñu bëri ñoo xam ne ay chroniqueur lañ, fatu nañ, ndax kat ñoot nañ boo waxee lu arrangé wul gouvernement ba fa woon jàpp la wala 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 wala. Loolu mu nekk mbir nga xam ne ñëpp tey ji ñu bëri ñu ragaloon daal di bàyyi, wala sax boo daan génn say mbokk di la dànkaafu di la wax. Man dama daan dem mujj bi nga ñëw ma dabaax, waaw, il faut nga lii, ma ne ay waay waay, ñaan le ma Yàlla rek. Tey jii loolu bu amee mu fayet non seulement xeexal Sénégal, xeexal, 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 waaye nag mun naa ne xeex boobu sax am mun naa ne sax mën na ma teg ko ne le jël ci domaine bi nga xam moom la rek, mooy ñaata at Pape Alé Niang def ko ci journalisme, ñaata at mu jaar ko ci ay télé yu uute, xam-xamam gën a yokk. Ndax tey jii su ma nekkee fii, suba ma nekk fee, gannaaw suba ma nekk fee, gannaaw suba ma nekk fee, su fekkee man nit kuy xalaat la, fii war naa am lu ma fi jàngatee, fii war naa am lu ma fa jàngatee, fii am naa lu ma fa jàngatee, fii am naa lu ma fa jàngatee. Loolu lépp boo ko rassemblé dafay am lu mu lay jural. Kon pourquoi pas Pape Alé Niang war mën a doxal fi nga xam moo di RTS? Li ma koy ñaanal rek mooy bu ñëwee toog, Yàlla na sës bi oyof oyof ci moom, yéen ba oyof, waaye tamit na déggoo ak ñi nga xam ñoom la fay fekk, waxtaan nañu ak ñoom bu baax a baax. Ñi nga xam defoon nañ frigo yëpp ñu indi leen, képp ko xam defoon nañ frigo te du yoon, ñu ñoom ñëpp ñu rappelé leen. Waaye tamit ki nga xam moo fi nekkoon directeur général foofu, ñu topp ko ci yoon. Li nga xam ne def na ko te du yoon, ñu topp ko, li ko yoon may nag mu jël, te xam ne nag loolu mooy war a fi. Ci loolu nag gis nañu ñu ne presse Sénégal dafa nekk ci, dafa feebar, amaana crise la nekk. Xëy na bu ñu xoolee Sénégal jamono guñ toll nii, internet bi la gars yi gën a mën a seetaan que par rapport ak li nga xam ne sax moo di leen ci télé yi. Radio télévision sénégalaise dañu waxoon. Pape Alé, maa ngi lay xaar sax ci ay soppite yees yi nga xam ni nga indi fa, ndax dañuy gis ni Sénégal RTS boobu ma moom Macky Sall président rek la daan wane ak président bu fi mës a nekk, te dafa war a wane sénégalais li ñu bëgg ak li ñu moom. RTS rek laa gis ci télé yi nga xam ne ay rajo télévision askan la mu nekk yem ci abonné yi mu am. Da ngay ubbi sa chaîne YouTube, commencé góorgóorlu def ay vidéo di informer en temps réel, juste et vrai, di yàgg dara nga say abonné romb RTS. Ndax lan? Sénégalais koo wax mu ne du ma seetaan RTS, ndax amaana ñoom nguur gi rek la ñuy wane ak lu neex président Macky Sall ci jamono ko moo fi nekk, moom la ñu mën a wax. Kon nag ñëw na, président bi bees ñëw na, Pape Alé Niang nekk directeur général bu bees. Kon ñu ngi lay xaar boo dikkee nga indi RTS soppite bu bees, xar kanam bu bees, ba information di fa jaar normal. Donte ñoom macha Allah ñu ngi liggéey liggéey bi am solo, ñu ngi def information yi jaar yoon. Ci loolu tamit gis nañu coow li nga xam juróon na ci leen ñu ne capitaine Seydina Omar Touré dañ kaa delluwaat gendarmerie, mu nekk ay rumeurs yi nga xam ne loolu du dëgg, du yoon, amul. Waaye tamit ci semaine bi dafa bëri de, semaine gi dafa am bëri na de, semaine gi dafa am bëri na de. Ki nga xam moo di maire bu Dakar, Barthélémy Dias, moom jamono guñ toll nii da doon sàkkuwaat bu baax a baax ngir delluwaat, ngir fex seen gisee ki nga xam ne moo di président Bassirou Diomaye Diakhar Faye, ndax amaana mënul ñàkk ku ne maire bu Dakar, c'est normal nga gisee président de la République waxtaan, ndax liggéeyu maire dafa am doole, rawatina bu Dakar Ndiaye. Waaye tamit bu mën nañ ne ci loolu, comme ni nga ko waxee sànq, mooy conseil des ministres kii bu baax a baax joxe ak ndigal. Waaye tamit am na ci réseaux sociaux bi jamono guñ toll nii lenn ñuy attaqué kii di waykat bi di wuyu turu Pape Diouf ci ak leen li nga xam ne dañaa gis muy promouvoir li jëm ci wàllu xbet. Xanaa Pape Mame Makhtar Gueye Jamra gisul bii. Loolu nag tax na leen Sénégalais di ko attaqué bu baax a baax, daal di ne moom Pape Diouf gis nañu bu baax jamono guñ toll nii dafa làkk ay doomam di di mës a jox ay doomam ñu dem di jouer carte xaalis ba pare di publicité, di fësal ak bonteef. Donte lenn ci Sénégalais yi nangu nañ xbet, waaye nee nañu nanguñu ko, ndax la majeure partie fii ci milieu du Sénégal dañ ne jullit ñëpp ëpp musulman yi. Waaye nag donte pays laïque la ñuy dund, waaye tamit ñenn ñi nanguwuñu en tant que moom porteur de voix bi mu doon, en tant que artiste bi mu doon, en tant que musulman bi mu doon, muy porter di wane li nga xam ni suñu doom ñoo ciy loru. Loolu nag nekk na mbir bi nga xam ni lu daal di am solo la. Waaye tamit ba léegi lenn ci li nga xam ni moo di mooy génn, mooy bataaxal bi nga xam ni gisoon nañ ko ci mooy système pointage, wax naa leen ko sànq ci Dakar kii bi, Dakar Dem Dikk yi. Tey jii dañu waroon Dakar démarrer ci système de pointage bi, waaye gis nañu mën nañ ne li am ba am mooy Dakar Dem Dikk dañaa banque seen loxo ngir kat am lu leen metti. Ci loolu nag mu nekk ay mbir yi xam ni am na solo trop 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 trop.
Waaye tamit coow am na ci li nga xam ne moo di Coro man Maxu Mandela daal di xamle bu baax a baax ne ki nga xam ne moo di ministre Aïssata Tall Sall moo jàppale Adji Sarr ci passeport diplomate ba mu génn réew mi. Loolu tamit ci semaine bii la amee. Waaye tamit ba léegi nii gis nañu bu baax a baax ci ay mbir yi nga xam ni dafa yéeme trop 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 ci journaliste bi le nekk foofee ca Seneweb di wéy ci Ahmed Ndoye. Kàddu yi nga xam ne yëkkati na ko saa su nekk day waxee wax yi nga xam ne man damay xaw a yéeme sax. Man dama naan sama gars yi, pourquoi Ahmed Ndoye bi mënul roy tuuti ci Diallo? Diallo journaliste bu mat bu naan dëgg la, donte nag souvent ni di nga bëgg wax dara mu jaar yoon, mais ngay wax far juum, erreur, te Sénégal askan bi duñ la may dara. Ñu ngi koy masoo bu baax a baax. Waaye tamit di ko wax ni dañaa gis ni ay weer, ay at ba léegi attaque personnelle rek lay def, te war na mën a gën a yaatal ndax journaliste la. Bu demee ba opté liggéey bi, war na tëddee ñaaxanaay, waaye wartul attaqué benn personnel. Te loolu la ñu gis ko ñu bëri bëri ci jamono gu ñu toll, ñu ngi koy def ci leen ci site internet yi, ci télé ak affaire yi, tout ça. Ku mu seen site internet, ku nekk yaa ko moom, am nga droit, mais télé boo demee ba ne télé nga wala nga dem ba nekk benn domaine boo xam ñëpp a ngi lay seetaan, war ngaa tëddee ñaaxanaay, surtout boo joxee information. Même ki nga faral sax, bu defee nag suñu noonu, joxe ko ni nga xam noonu la waree. Léegi ba léegi yëpp tamit mu nekk ay mbir yi nga xam ni lu daal di am solo la. Kon daanaka ci jamono gi nga xam ni ci réew mi Sénégal, lu fi nekk ci ay information bëri na loolu. Waaye nag gis nañu bu baax a baax coow ak jooy bi nga xam ni mën nañ ne am na ci accident, te foofu gis bëgg naa bu baax a baax ministre bi def ci kéemtalaay kàttanam, ndax kat dina nekk li nga xam ne luy am solo la. Daanaka ci ay information gis nañu bu baax a baax nomination yi nga xam ni leen ci sénégalais rafetlu nañ ko, waaye leen ci dingatkat yi tamit dañaa gis ni appel à la candidature la ñu woote woon, te gis nañu appel à la candidature bi nga xam ne woote woon nañ ko, nguur gi yees gi respecté wu ko. Man dama naan nguur gi yees gi, man su ma sañoon appel à la candidature dañ koy tegaat suuf, parce que Sénégal gii ñu gis nii, non seulement nag appel à la candidature bi, xam naa bu ñu ko xee ba jël ñuy jël, nekkul dañuy jël la par la forme nii wala affaire ça, jëlin bu am solo lay doon. Waaye nag man su ma sañoon moom, appel à la candidature bi daal ñu teg ko suuf daal. Man jëlee normal, man sama gis loolu laa gisuñ quoi. Loolu laa leen indi ci li nga xam moo di actualité yi am ci semaine bi. Bëri na nag, waaye nag mën nañu ne ñu tënkal leen ko ci lii. Di leen ñaan Yàlla jàmm ak salaam, sutura, te di sàkku ngeen abonné ci seen bi di Buzz Actu 221. Di nuyu personnel beeg yëpp, di nuyu PDG beeg, di nuyu ñëpp, di leen ñaan Yàlla jàmm ak salaam bu baax a baax. Di jégalu ci commentaire yi, souvent ma gis ngeen ni kaas ak ba leen ci suñu staff bi di ñu wax, man dañuy comprendre seen buzz moo ni mel, waaye nag jubluwuñu ci dara. Waaye tamit di sàkku bu baax, di am mbégte, contentement ci 50 000 abonnés yi nga xam ne teg ngeen ko suñu loxo. Ñu leen di sàkku ngeen poussaat ñu ba 100 000 abonnés, ñu jot suñu trophée, waaye tamit noonu ba 1 million d'abonnés ñu jot suñu trophée. Asalaamaaleykum.